Mbokk internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek di ànd ak yéen saa su ne, xam ngeen ne Dakar Buzz moom, lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil, muy naqar nag, muy bànneex. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di Sicap Mbao, ñëw ànd fi ak naqar gu méttee métti, seet si ki nga xamante ni moo di Aïssata Bary. Aïssata Bary nag dafa am li nga xamante ni moo di lakk-lakk. Am na kum doon joteel, mu daal di ko sotti ndox bu tàng, yaram bi yépp daal di lakk. Lu ci mënti xew rek, fas yéene nañ ci ànd ak yéen, mu indi ci li nga xamante ni moo di ay leeral. Amadou, danga may daal di topp rek ñu dugg ci biir, xool Aïssatou naka la dundee li nga xamante ni moo di jàngoroom, naka la ko ay mbokkam tamit daal di dundee. Métti na lool ci li ma jot a gis. Du ñu def rek lu mooy di ko ñaanal tamit aussi Yàlla suñu borom daal di fëgg boppam léegi léegi mu jóg, ndax nag wax dëgg Yàlla borom kër la. Amadou, topp ma ñu dugg ci biir, xool mbir mi naka la demee. Aïssata, maa ngi leen.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Dakar Buzz ñoo la seet si tey, di la ñaanal nga wér ak jàmm ba nekkaat ci ay yitte.
Amiin, amiin, amiin.
Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom nga am ak ndaw si? Moom naka la tudd?
Ki ma sotti ndox bi, Maam Fatou Mangane la tudd. Yaayam mu ngi tudd Adam Mbodj, waaw.
Yéen ñaar da ngeen bokk dëkk, ci kër gi la dëkk?
Non, ñoom mosoon nañoo luwe ci suñu kër gi, mais yàgg na bañ fi tuxoo, mën na 4 ans, 5 ans yooyu.
Fi dëkkee tam, ñaata temps lañ fi def?
Waaw, am nañ fi ay weer rek, ay quelques weer rek, waaw. Après ñu tuxu nag, mais bañ fi dëkkee moom amuñu benn problème ak ñoom.
Da nga mës a am jafe-jafe ak moom wala moom ak wala yaayam?
Non, mosuñu am jafe-jafe ma ak ñoom, mosuñu am benn problème. Waaye nag daawuñu nuyante, du ma nuyu, duma ko nuyu, sekkuñu dara. Waaw, ba mu fiy tuxu ma ak moom sekkuñu dara.
Yaay ji wala ñoom ñaar ñëpp?
Ñoom ñëpp, moom ak yaayam yëpp, amuñu problème.
Gannaaw biñ fi jógee ba tuxu tam, da ngeen am ay problème?
Waaw, moom fii la dëkkoon ba mu toxoo nag moom, wax dëgg Yàlla tamit aussi amuñu benn problème, mais ci koñ bi la dëkkoon. Waaw, maire bi dama koy romb si wetu marché ba muy jaay foofu, man may xëy sama place, waaw.
Kon yéen ñaar yéen a bokk marché bi?
Waa, ñoo bokk marché bi di jaay.
Mais ci marché bi tam amu leen jafe-jafe xëccoo place wala dara?
Maire bi amul place sax, ci mbedd mi la nekk, fa la teg taabalam di fa jaay ay gerte ak ay sew sewaan. Man ci biir marché bi laa nekk, sama bitik laa fa yor di jaay, waaw. Mais suñu moom fi mu toog dafa jàkkaaroog sama place bi direct. Mbedd bu mag la, ndax mbedd la, moom ci mbedd bi la toog. Waaw, daf fu mu toll, fu mu toog noonu daf may séen daal, waaw.
Doom ji tam ci marché bi la nekk?
Doom ji tamit ci marché bi la nekk, day ñëw di jaayal yaay ji, di dimbali jaay yaay ji.
Mais tam amu leen problème comme affaire marché, ay natt ak ay tuur ak yooyu?
Maire bi mosuñu sekk wax, mosuñu sekk wax sax bay sekk yooyu, wax dëgg Yàlla.
Doom ji tamit?
Doom ji tamit aussi noonu.
Kon naka ngeen def ba am jafe-jafe bi ba mu sotti la ndox bu tàng?
Waaw, maire bi damay faral chaque jour su may xëy di ko romb foofu, mais saa yu ma ko rombee mooy maire yoo xamante ne maire yu garaaw yooyu dañ lay gaaruwaale di la sànni ay traces, mais wax dëgg Yàlla sama xel sax mosul dem ci ay mbiram. Dama koy romb rek dem sama yoon, ndax man taxumaa jóg. Ma continuer sama liggéey moom fa tax a jóg. Su ma jógee sama place, sama kër laa jëm si, ñibbi si. Chaque jour bu ma rombee daf may sànni trace, mais duma ko faale.
Mais gaaruwaale yow lay waxal?
Man lay waxal, mais duma ko mës a faale, wax dëgg Yàlla mosuma ko faale ci.
Comme ay genre wax yu mel nan?
Xam nga am na wax yoo xamante xam nga nit bu la rombee rek nga sànni say wax. Man moom, man yooyu sax duma ci kii, ndax mère moom day wax rek moom, fu mu toll foo ko fekk day wax. Waaw, mais man wax dëgg Yàlla man bàyyiwuma mère bi ci xel daal ci yi muy def.
Mais moom dafa am lu mu la xamal wala?
Xam naa mën na am tamit aussi li mu dëkk ci sama kër gi ba jóge fi, mosuñu am benn sikk, benn wax affaire yooyu. Xam nga boo ko rombee naan day jaay jikkoy tubaab ak lijjantiwul kenn nag, xam nga nangam ak nangam yooyu.
Mais gaaruwaale yi mu lay def yow, danga ci bi mu lay wax da nga ciy gis sa bopp, da ngay xam ne yow lay waxal.
Waaw, mais xam nga nit koo sekkul ak dara, mosoo wax ak moom, bu waxee wax ji rek da ngay xam ne carrément ci yow la war a mën a jëm. Ndax booy jaay nit ñi tubaab, jikkoy tubaab, di jaay nit ñi yow dangaa mel nii, di jaay nit ñi dangaa mel nii, fii kenn faalewu la. Xam nga tey mel ni tey jii boromam ngay waxal, mais man yooyu duma ci faale sax, ndax duma ko tontu, ndax intéressé wu ma daal.
Mais ci kaw gaaruwaale yooyu yëpp, doom ji tam mosu cee dugg ci gaaruwaale yeeg wax yi?
Non, man ñoom sekkuma ak ñoom yooyu sax, sekkuma ak ñoom, ma ak ñoom sekkuñu yooyu yëpp, ndax dama leen di romb rek dem.
Doom ji tam daaw la gaaruwaale?
Non, dama leen di romb. Doom ji dafay nekk di xat, boo ko rombee des fois muy saaga, di saaga, di wax naka sudul noonu, dem di ñëw. Mais man kuy saaga te tudd sama tur tamit intéressé wu ma tamit.
Ndax nit bu la rombee saaga te tudd sa tur, foog naa ne boo ko tontoo, yow yaa tooñ, waaw.
Mais li ngay romb muy saaga di wax di waxtu noonu, moom da koy def bu ñeneen ñi rombee wala ci yow rek la ko jublu?
Ah, man dama gis ma saa yi ma ko rombee man daf ma koy def, mais man gisuma mu koy def keneen. Man saa yi ma ko rombee dama koy gis mu def ma ko, waaw.
Gisoo ko mu def keneen?
Moom waaw, gisuma ko mu def keneen.
Doom ji moom am na borom kër?
Doom ji nee nañ am na jëkkër, waaw, am na jëkkër, am na doom.
Ay atam ci ñaata la toll? Sa morom la wala xale la?
Non, du xale, dafa tuuti, mais du xale. Mais xaw ma nag exact ay atam fu mu toll, ndax nit boo kii loo moom dara mënoo xam fu muy toll ay atam daal.
Moom nu mu tudd, doom ji?
Doom ji mu ngi tudd Maam Fatou Mangane.
Yaay ji?
Yaay ji moo tudd Adam Mbodj.
Yow am nga borom kër?
Waaw, am naa borom kër.
Am nga njaboot?
Am naa njaboot, waa.
Kon naka ngeen def ba mu mën la sotti ndox te amu leen benn problème? Moom dala daan wax ci mel noonu di la tëkk wala?
Kon li ma la doon wax rek, day romb di saaga affaire yooyu. Jour mercredi la 15 la tombé loon, la 15 bi passé la ma xale bi romb ci suba, man ma xëy di jaay sama client yi. Léegi nag man dama ko féete woon ginnaaw di jaay, mu romb ma rek daal di may dóor. Ba ma xëtee, ma ne waa kii moom.
Mooy doomu meer bi?
Mooy doomu meer bi. Ma ne kii lan moo ko dal? Kii romb ma rek tàpp ma rek, ma teg li ma doon def rek jubal ci moom pour bëgg koo dóor. Meer bi kar ma bi jaay foofu fonde, daal di may kar, daal ni ma doom baal ko, bu ko dóor, baal ko, baal ko, ñaan ma ci njekk ak teraanga.
Kon moom xale la wala sa morom?
Sama morom la, mais xam nga man maa ko sut. Waaw, man maa ko sut.
Dafa tuuti.
Waaw, man maa ko sut. Ma ne kii romb ma rek dóor ma. Ma ne ma meer bi ñaan ma ci njekk ak teraanga, ne ma bàyyi ko doom, bu ko dóor, bàyyi ko, jàpp ma daal. Ma ne dama koy dóor, romb ma rek dóor ma, te xaw ma kii lan laa ko def ba may dóor. Meer bi ñaan ma, ma daal di koy bàyyi, toogaat nekk ci sama njaay mi. Sama rakk bi tombé dafa génnoon, mu ñëw, ma ko koy expliquer. Sama rakk bi daan ne ma: ah, kii nga romb, mu romb la rek dóor la, léegi lan nga ko def? Ma ne ko dóor ma ko di, meer bee ma kar pour bu ma ko dóor. Mu ne ma dóoroo ko, kon baax na. Léegi nag ma koy expliquer sama rakk bi ak sama beneen dëkkandoo bi ma nekk noonu di jaayandool foofu. Mu ne ma bàyyi noonu, tant que mère bi ñaan na la ci njekk ak teraanga, mag la, bàyyi ko. Ma bàyyi ko. Léegi nag instant yooyu nag laa jóg dem ba ci yaayam, fekk ko mu toog. Ma ne ko: mère, sa doom ji de damaa ñëw fekk ma taxaw sama place di jaay.
Kon boobu mooy seen premier, boobu mooy première fois ngeen sekk wax, yow ak mère bi?
Moo ak mère bi, waaw. Ma ne ko: mère, sa doom ji de daf ma romb sama buntu place rek dóor ma, xët ma dem. Mère bi tontu ma, bu ma tontoo miir bee ma tontu. Ma ne ko mère, mu ne pat, ma daal di ñibbisi. Ma ne sama rakk bi: mère bi de dem naa di ko kalaame ak doom ji, di ko ko wax, doom ji daf maa romb dóor ma. Mère bi tontu ma. Mu ne ma tontuwu la ma.
Loolu mercredi la.
Mercredi, même jour bi, tontuwu ma. Ma daal di bàyyi, man it ma continuer ci sama liggéey, toog noonu ñun ñuy waxtaan ba ngoon maa bi jot ay timis. Ba ay timis yooyu ñu ne xale bi ñëw na foofu di dagg ay saaga ci côté bi noonu. Mais Waa, boobu di saaga, mais man boobu gisuma ko, di romb di saaga daal.
Yow la doon wër.
Man nag wax dëgg yàlla boobu gisuma ko, maa ngi woon ci biir place bi di nekk ci client daal di jaay. Léegi nag tombe timis bi jot, ma pare jaay ñi may jaay, sama rakk bi di julli, ni ma xaaral ma julli ji, kon nga ñëw pare daal di julli. Ma ne ko julli nga aal ma ma julli. Keneen ki ma dendal place daan ne ma man xaaral ma jaay sama client bi, kon mu nekk di jaay client am, man ma sëgg ci sama téléphone di wax ak sama jëkkër ji noonu vocal. Fi ma sëggee noonu, ndekete sama rakk bi dem na julli ji beneen place bi. Moom daf ma doxee ginnaaw, dem yor cafetière ndox, ñëw ba ci sama ginnaaw rek sotti ko sama kaw rek, ma yuuxu: wuy sama ndey, ku ma sotti ndox! Di yuuxu, salleeku, ñëpp daju ana mu ku ko sotti ndox rek, mu daw génn marché bi moom xale bi, waaw.
Gisaatu leen ko ci jour boobu?
Gisaatuñ ko ci jour bi, mu ne mes génn marché bi daw. Nit ñi di ko wër di ma dimbali ba benn xale bu góor bi tudd Habib daal di ñëw fekk ma ak nit ñi nuñ ma wëree nu mu mettee, di ma sotti ndox mu sedd, affaire yooyu. Kooku ñëw rek yëkkati ma, daal di may dugal ci oto, yóbbu ma clinique bi, waaw.
Depuis boobaa léegi gisoo waajuram, gisoo kenn?
Non, boobu ba tey ba ñuy jógee foofu dañ ko mujjee, benn nijaayam moo fi ñëw, mais après la fi ñëw, waaw. Benn nijaay moo fi ñëw ne pour ñu baal ko ak nangam ak nangam, wax ba pare daal di dem yoonam. Boobu ba tey gisaatuñ ko.
Gisaatu ngeen benn mbokk?
Déedéet.
Dem ngeen ci yoon?
Waa, dem nañ yoon, dem nañ police, Porté ko plainte. Bañ demee ba ma yegsee gis commissaire bi, wax ak moom, mu ne ma lan mooy sa problème? Ma explique ko, daal di dindi sama col bi won ko sama lakk bi. Mu ne ma bu dee xam naa femme bi fu mu dëkk. Ma ne ko waa, xam naa ko. Mu ne ma léegi nañ dem ba këram nga jëli ko. Mu ne ma bu fekkee mën naa ànd ak ñoom. Ma ne amul benn problème. Ma ànd ak ñoom, ñu dem ba kër femme bi, ñu dem jëli ji xale bu jigéen bi, indi ko. Bañ ko indee teg ko, laaj ko: yow kii lan la la def ba nga sotti ko ndox? Nee na moom du wax ak sama yaay, dafa joteeg sama yaay, du wax ak sama yaay, moo tax ma sotti ko ndox.
Mu ne yow doo wax ak yaay.
Waaw. Kooku ne ko ku dul wax ak sa yaay, bu joteeg sa yaay mbaa bu du wax ak sa yaay rek moo tax nga sotti ko ndox. Mu ne waaw. Kooku nekk yuuxu ko ne ko déedéet, dangay wax lan moo tax nga sotti kii ndox. Mu ne léegi xaaral ma wax la ki ma wax ma sotti ko ndox. Kooku ne ko waxal ma nga wax ma kan moo la ne nga sotti ko ndox. Kooku wax def lu ne. Mu ne waa, xaaral ma wax. Mu nanguwul wax daal. Xaaral ma wax, xaaral ma wax. Kooku ne ko waxal. Ñu forcé ko ba sonn, fa la jàpp, nanguwul bàyyi. Ci lañ ko jàpp na waaji ne kii dafa yebaate, nañ ko wàccee. Ci lañ ko wàccee, yóbbu ko ci giide yi. Léegi nag commissaire bi ne ma kantaan noonu la, te yow sa feebar bi, affaire bi, lakk bi dafa metti, te instant yi da ngaa sonn, demal ñibbi nga dem faju ji, après bu subaa nga jaar fi. Léegi nag ma dem faj, dem ñibbi kër ga. Ba ci ëllëg si ma ñibbi si, ñëw police ba yegg si di leen laaj, ànd ak suñu waa kër, samay mbokk yépp, ne man nag damaa ñëwoon laaj ci affaire yi waat nu mu demee waat. Waaw, bu fekkee xale bi waxaat na leneen mbaalan. Ñu ne moom bàyyi nañ ko ndax dañu fee ñëw, ay mbokkam ñëw nañ fi, dañ ko indil ay kayitu dof, ne nañ daa dof.
Waaw. Loolu la yoon wax.
Loolu la ñu ne yoon nee na ñoom nee nañ daal indil nañ ko, nee nañ kayitu dof, nee nañ dafa dof. Ma ne ko yow ku dof nan lay mën a rombee kër yépp, jéggi marché bi, romb safar gi am ci mbedd mi, romb marché àllarba bi ci mbedd mi, sottiwu ko kenn, sottiwu ko yaayam, jubal ba sama biir place ñëw, amul kenn ku muy sotti, ci man mi kese toog lay ñëw di ko sotti. Loolu yenuwul maanaa, loolu du waxi dof. Yow bu fekkee moom loolu la la wax, man loolu gëmuma ko. Waxaan ma leneen, mu ne ma bàyyi nañ ko. Lii la ma wax, mu ne ma bàyyi nañ ko. Ma ne ko yéen kon yoon deful liggéeyam, normalement yoon dafa war a def liggéeyam.
D'accord, mais yow dof boobu nga xamante ne moom la ñuy wax, comme jotoon ngeen dëkk yéen ñaar, ndax da ngeen ko mës a gis muy def yëfu ku wér di jëmale ko ci yaayam wala ci ay doomam wala moom ci boppam?
Man gisuma, ndax man xam naa ne bu fekkee da ngaa dof, dof du dëkk ak ay nit, dof du sël yére yu baax di ànd ak nit ñi fu nit ñi jëm mu dem ak moom. Boo dofee da ngay tàngal ndox sotti ko sa yaay, mbaa nga sotti ko koo xamante ne sa doom bi nga jur, mbaa nga sotti ko sa jëkkër. Dof boo xamante ne da ngay bàyyi say mbokk yépp dem sotti mbokkum jàmbur, mbaa nga sotti jàmbur. Ana dof?
Kon moom mi ngi sëy.
Waaw, ana dof?
Fan lay sëy?
Ñu ne Ndindi lay sëy, jëkkëram fa la nekk, fa la am jëkkër. Mais ana dof? Man dof googu moo ma yéem. Dof goo xamante ne ni bàyyi na yaayam fu muy jaayee, man fi ma toog yor sama téléphone sëgg, yaayam a ngi jàkkaarloog man toog di saaf gerte. Lan moo tax yëkkatiwul poolu gerteem googu sotti ko yaayam? Bu dee dafa dof, ah, ana dof? Bu dee dafa dof, na fekk mbaase bi nit ñi lal mu ñëw rajaxe taabal yi, ñu ne kii dafa dof.
Mais comme moom ci koñ bi la dëkk ba pare di ñëw ci marché bi, mosu fi def yëf, def yëfi tamit ku dof.
Mais même bu fekkee dof la, defal yëfu dof. Dof kenn du ko bàyyi ci nit ñi. Boo dofee kenn du la bàyyi ci nit ñi. Dof kenn du ko indi ci marché ne da jaay, dimbali ma jaay. Waaw, dof kenn du ko ne dimbali ma jaay.
D'accord, léegi lan ngay xaar ci loxo yoon?
Yoon def liggéeyam kese, ndax mbir mi dafa yomb. Bu fekkoon man dama koo def mbaa ma wax ko sax ñu mën a wax, mais Yàlla mi ma tiim xam na ne mësuma ko def, mësuma koo wax, mësuma koo def, mësuma koo wax.
Ñoom koñ bi tam amuñ ci kenn ak jafe-jafe?
Koñ bi ñoom presque koñ bi ñëpp la ñuy joteel. Ñoom ñi koñ bi moom foog naa ne boo génnoon mbedd mi tey ji yor sa micro moom tey di nga doyal sëkk. Waaw, mais man moom mën naa teg sama loxo ci kaamil, maire bi sekkuñu ko, ndax man moom jomb naa toog di wax ak moom, am naa leneen lu ma tal. Kon ban een la ma war a mën a een ba ñëw doomam boobu muy yónni ko mu sotti ma ndox, mbaa doomam bi dof ku mu dof ba ñëw sotti ma ndox moomu? Loolu moo ma yéem man.
Mbir mi nekkoon le 15, depuis boobaak léegi mën nañu wax ne jëm na ci 10 fan. À part nijaayam boobu ñëwoon fi, amul benn mbokkam bu nga xamante ne dox na ci wala mu wax.
Kenn ñëw fi, benn mbokkam ñëw fi, benn mbokkam ñëw fi. Wax dëgg Yàlla, xanaa ñi may liggéeyandoo ca marché ba, macha Allah, ñoom kenn kenn des ci ginnaaw. Ndax su ma yeewoo suba, sama téléphone bi damay bëgg a nelaw sax du ma nelaw, ndax ku yeewu da ngay bëgg a xool ci lu ma nekk. Dañuy jaabante di ñëw di xool ci lu ma nekk ak samay dëkkandoo ak ci samay mbokk tamit aussi. Sama jëkkër tamit jàppale ma ci lool, faj bi laaju ci dara, lépp li ci war rek daf ma ko ciy defal. Waaw, wax dëgg Yàlla, marché bi yëpp di ko naqarlu tamit. Te tamit gis naa tamit seen taxawaay, ñoom ñëpp nuñ ma taxawoo ak ba ma feebaree, ñoom ñëpp ci hôpital ba. Chaque jour dañuy va et vient di ñëw fii. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant bu baax, ndax man fooguma woon ne man mel naa noonu foofu ci ñoom. Man xalaatuma woon ne sax man sama dignité egg na foofu ci ñoom. Ndax tey jii defal nañ ma loo xamante ne ni damay toog sax di ko jooy, ndax xalaatuma woon ne man tey jii dinañ ma defal loolu. Nekkul li ma doon mën a xalaat daal ci sama àdduna.
Waaw. Lakk-lakk bi moom fu mu toll, yaa ngi mën a dox ak yëpp?
Noo, dox bi moom problème la, pour toog bi mooy problème bi. Maa ngi dox tuuti tuuti, mais lakk bi dafa metti, dafa metti trop. Mais wax dëgg Yàlla, médecin yi ñu ngi ciy def lu ñu mën daal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy def lu ñu mën. Samay mbokk tamit aussi ñu ngi may taxaw bu baax, ñu ngi may taxaw, waaw.
Lan ngay wax tam gaa yi nga xamante ne képp ku ci mën a jàpp rek mu ñëw?
Waa, man moom sama wax rek mooy yoon na def liggéeyam. Lu mel nii dafa yomb, ndax nit doo ko fekk muy liggéey di dox ay soxlaam, xaaru ci kenn, laajul kenn, di liggéey liggéeyam, nga ñëw rek yàq àddunaam ci zéro, ba pare ñu bàyyi ko noonu muy dox. Loolu dafa yomb. Normalement yoon dafa war a def liggéeyam. Liggéey waruñu ko war a mën a bàyyee noonu, ndax tey jii man mi mu sotti ndox, bu ëllëgee kan la ñu war a mën a xalaat ku mu nar a sotti ji? Est-ce que xam nañ kan lañu tey jii mën na xool keneen sotti ko leneen, def ko leneen? Ndax buñ ko bàyyee benn fan, buñ tëyee benn nit nga fanaan fa, ñu yeew bàyyi la, bu subaa danga naan li ma def baax na, dawlin ngay tàngal dem sottiwaat ko keneen. Mais tamit il faut ñu xoolaat ko, te koo xamante ne aussi bàyyiwul kenn. Bu fekkoon benn nit rek la joteel, ñu ne kii kii la joteel. Man Yàlla dimbali na ma, man jotewuñu, jotewuñu. Bu ñu jote woon sax dinañ ne jote nañu, mais Yàlla dimbali nañu, jotewuñu. Lan mooy problème bi? Man laa xamut problème bi, laa bëgg a xam mooy lan. Moom lan moo tax, ban intention la jël ñëw sotti si ma ndox?
Man nga fàttali ñu tur beeg sant.
Waa, man Maymuna laa tudd, Maymuna Bari moo nekk samay kayit, mais Aïstou la ma ñëpp di xamee, Aïstou lañ may woowee.
Ñaata at nga am?
Waa, 88 la, waa, le 11 mai laa juddu.
Da nga yor njaboot gu du sew, da ngay nàmpal?
Non, nàmpalu ma, ay seex laa mujjee nàmpal nii. Am naa ñetti bant, waaw.
Dakar Buzz ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci, maa ngi jaajëfal yéen ñëpp. Dëgg Yàlla, di leen sant, di rafetlu tamit seen ñëw fii tamit aussi.
Aïcha, mu ngi noonu mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee, am na nag kenn ku nga xamante ne mi ngi fi, bëgg na ci sànni kàddoom. Soxna si, maa ngi leen.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Salimata Bari.
Yow loo bokk ak Maymuna?
Maymuna ñoo bokk ndey ak baay, daanaka ci moom laa topp.
Yow, coow li daf la fa fekk?
Waaw, coow li am na lu ma ci jot a fekk, ndaxte maire bi ñun ñoo dëkk presque ci ñun la jàkkaar lool. Jour la 15 bi, mercredi ba muy xew, ci suba la mbir mi commencé. Bi mu commencé, man dama xëy lal sama place, moom mu lal place am. Ma ne ko maa ngi dem caaray jëndi bagage. Bi ma demee jëndi bagage ñibbisi, ci la ma woo, ndax du ma nëbb dara moom it. Bi ma woowee, mu ne ma rakk, ma ne ko naam, mu ne ma man de diw romb na ma, xët ma. Ma ne ko xët? Mu ne ma waa. Ma ne ko xët bi moom nu mu demee noonu? Mu ne xamut. Ma ne ko réagir oo, defoo dara? Mu ne commencé woon naa réagir, mais maire bi jaay fonde moo ko ñaan, ndax mag la, bu la ñaanee da ngay bàyyi. Mu ñaan ko mu bàyyi. Ma ne ko comme demee na noonu, ñaan nañ la, bàyyi nga ba tey, bàyyi noonu rek. Moom it mu waaxu ba ci yaayu xale bu jigéen bi, mu ne xale bu jigéen maire bi: yow de sa doom dama bëgg nga wax ci moom, ndaxte romb na ma, xët ma, te def ma ko, waxuma ko ay dóor nag, kafeewu ma ko. Maire bi siggiwul xool ko moom. Mu ñëwaat la même chose, waxaat ma ko. Ma ne ko kam waxu de waxul dara, bàyyi ko noonu, seetaana dàkk cim ndaje. Li Yàlla def, ñu dem ba timis jot. Fi timis jotee, may dem di préparé wu jàpp pour julli. Bi may préparé wu jàpp pour julli, xale bu jigéen bi nag moom romb na ma di saaga, di dem di wax. Mais kuy saaga moom doo wax ni yow lay waxal, ndax tudd sa tur. Ma dem, bi ma ñëwaatee, ma ne Aïcha: man de maa ngi dem jàpp julli. Mun ma waa demal jàpp julli, boo jullee pare nga xaar ma, nga xool place yi, ma nit ma julli ji.
Man fi ma toogee di julli ci laa dégg yuuxoo yi. Nekk xale bu jigéen bi dafa ñëw woon bu fekk mu woon muy manipuler téléphone am, woon ko ginnaaw, mu sotti ko ndox. Man daal mbir bi noonu nii la ma ci toll. Bi mbir bi amee nag, waa marché bi yëpp ñëw nañu. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñëpp ñëw nañu, dimbal nañ ma ci, ndax man bi affaire bi demee amee sax, bi ma tiimee ci moom, man sama jëm boobu damaa xam. Waa marché bi ñëw, xale bu góor bi ñëw yëkkati ko yóbbu hôpital. Ci mbir bi, ci mbir bi wax ji, maire bi moom ki jur xale bu jigéen bi ñëw na ci digg nit ñi di wax: "Ayestu, baal ma àkk, ndax diggante séeréer ak tukulóor." Man nag wax dëgg fa neex Yàlla tontu naa ko, nee naa ko.
Bi coow li amee.
Waa, bi coow li amee, maire.
Moom ci suba si bi ko doom ji dooree, dem na fa di wax.
Kalaame, dem na fa kalaame, faalewu ko. Mais bi mbir bi amee la maire bi ñëw commencé di wax diggante séeréer ak tukulóor. Ma ne ko: "Maire, ñun taluñu wax diggante séeréer ak tukulóor. Ba mu ko defee ci njëlbeen ba, boo jël boo réagir si sa doom, amaana du yegg si fii." Maire bi mu ne comme man tontu naa ko loolu, fu ñu neex nañ dem, fu ñu ko woo dina wuy ji, moom faale wuñu. Lii la maire bi wax.
Biñ ko sottee ndox bi ba
pare. Sottee ndox bi ba pare, lii la maire bi wax. Ñu ne ma ne ko comme noonu la, kon yoon dina def liggéeyam. Xëy na bu ci yoon amee wàll, na def liggéeyam bu baax, ndaxte kii dafa am ay njaboot, ñun ñii ay rakkam lañu. Tey ji bu yoon deful liggéeyam, amaana mu jur leneen, te bu ñaanuñ Yàlla mu jur leneen, ndax ñun tamit amuñu xolu def lii nit. Dañ ko doon dégg ci réseaux sociaux yi, di dégg nit ñi di wax, mais mosuñu cee teg suñu bët. Kon na liggéey, na yoon jël def liggéeyam, moo gën.
Yow tam mosoo am ak maire bi benn jafe-jafe?
Waaw, maire bi man mën naa ne nekkandoo nañ moom ak kër gi, mais musuma tudd. Man it musuma leen a tudd, aw ma ak ñoom affaire. Ci marché bi nag, wax dëgg fa neex Yàlla, nit boo wax dangay wax rek te Yàlla tax. Maire bi day romb, man sax su ma ko rombee, boobu maa ngi xees pecc, melu ma woon nii. Mu ne ma: "Kii mel ni poupée, kii nga xamante ne na ma bañ a moytu rek ci koñ bi, surtout ci marché bi." Maire bi su ma ko rombee daf may sànni trace, maire bi su ma ko rombee daf may saaga nday. Man it ma xool ci Yàlla rek, xam ne mag la, bàyyi mu jàll.
Mais mosu leen jotee dara?
Wallahi azim, mosuñoo jote dara. Buñ jote woon dama naan la jote nañ, waaw.
Doom ji tamit mosu leen jote dara?
Doom ji mosuñoo jote dara, mosuñoo jote dara. Day jàll ma jàll, aw ma ak ñoom affaire, amuñoo ak man affaire.
Mais li ñu wax ne moom dafa am feebaru xel, ndax comme yéen a bokkoon kër gi, bokkoon koñ bi, bokk ci marché bi, mas ngeen koy gis muy def dara lu xam ne ki dafa wér?
Mais xam nga nit amaana am na lu nekk ci moom, mais man gisuma ci moom nit ku wéradi. Waaw, ndax la ko dal man daf ma dal, man damay daanu ay rab, te moom loolu la nekkee. Te loolu yaakaar naa ne amaana ku nekk mu ngi ci yow, amaana mu feeñ wala mu ñàkk feeñ. Mais xale bi ndofte nekkul ci moom. Ak li mu def tamit, acte bi mu def, jóge ba seen kër tàngalu kap ceerub ndox, romb marché mercredi bi 18 safar am seen buntu kër, mu romb nit ñi ñëpp, visé wu ba ci moom kese kese kese. Te amaa romb na ñu bëri, ndax nee na ñu bëri nee nañ ba mu ñëwee romb dafa jël cafetière bi téye ko ak morso. Kon xam nga ne kooku dofut, ndax xam na ne bu laalee morso, bu laalee cafetière bi da koy lakk. Morso la ko téye ba visé wu ci kii ñëw sotti. Kon yaakaar
Rab yi muy daanu tamit day daanu rek après mu bàyyi.
Daanu rek après mu bàyyi, ndax man mi loolu daf may dal.
Mais mosu fee def benn toj-toj ci
bi def benn toj-toj. Xeex nag ak xuloo moom seeni mbir lañ. Waaw, ku bëgg jàmm daal wala ku bëgg jàmm daal doo wax ak ñoom. Waaw, te ñoom dawuñu dara, dawuñu dara.
Lan ngay xaar ci loxo yoon?
Wax dëgg fa neex, instant bi li may xaar ci loxo yoon mooy ko ne xale bii nañu xam lan moo tax mu def lii, lan moo tax mu def lii. Yoon na def liggéeyam bu baax, ñun loolu lañ soxla ci moom. Voilà, ndax bu tey ji bu yoon defoon liggéeyam ca njëlbeen ba, xale bi waru teree ne fii, xale bi waru teree ne fii.
Moom yéen a ngi koy gis?
Waaw, man moom wax dëgg fa ne Yàlla jotuma ko gis moom xale bi, mais ña ko jot a gis moom nee nañ carrément dañ ko gis. Te man sama sûr et certain xale bi mu ngi fi, xale bi mu ngi fi.
Mu ngi ci koñ bi.
Mu ngi ci koñ bi.
Yaayam tam depuis boobu ba léegi ñëwu fi, comme yéen a bokk dëkk?
Yaay ji moom wax dëgg fa ne Yàlla boobu ba tey ñëwu fi, yaay ji ñëwu fi, ay mbokkam gisuñu leen, waaw, gisuñu leen.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw kay, jërëjëf. Yéen tamit ñu ngi rafetlu seen liggéey bi ngeen def ni, acte bi ngeen def acte bu rafet la, parce que cas yu mel nii bu amee tamit dafa soxla ku ci ne ku ci war a jot jot ko. Amaana bu ci loolu amee tamit yoon dina mën a gën a mën a jël matuwaayam ci réew mi, parce que cas yu mel nii mooy indi fayantu ci biir réew mi, ndax kii dafa am njaboot, am ay rakk, am ay mag. Amaana xale yi sax bu ñu ngi gis lii nii chaque jour, bu ñu xëyee xool seen yaay di jooy wala ñu sëngee mu dalay leer na am nañ lu leen metti.
Voilà, di leen jaajëfal tamit bu baax. Tamit di jaajëfal tamit kii nga xamante ne sama seex la, sama mag la, sama rakk la. Daanaka ñun ñoo juddandoo benn weer, suñ papa yee bokk ndey ak baay. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ba affaire bi amee ba tey, ñoom it kenn ci ñoom nelawul guddi, wax dëgg fa neex Yàlla. Ok.
Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz. Xam naa ne fii rek la ñuy daal di jaaree di leen jox dig daje beneen émission lay doon, keneen ku ñuy dalal ak ci lan la ñu mën a waxtaanee. Di ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla suñu borom def ko ci Sénégal, def ko ci àdduna wérngal këpp, ndax jàmm moom mooy lépp te it ci la lépp xaj. Di ko ñaanal moom mi nga xamante ni moo di malade bi, suñu borom fëgg boppam mu daal di jóg. Di ko jaajëfal lu baree bari nag moom tonton Pape, moom laa àndaloon, waaye tamit ki nga xamante ni moo di Amadou bébé caméraman yi ba tey moom laa àndaloon ak Kiné Kiné si. Di leen jaajëfal lu bare bari, di leen jox dig daje, jërë ngeen jëf.